Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci seen Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag dañ leen indil xojog. Kii mooy deru xojog. Xojog nag rab la woo xam ne day rëbb ci kaw di rëbb ci suuf. Moo tax ma ngi daan wax ne xojog du jaaxle ndax dafa man kaw man suuf. Deru xojog bi nag bayre bu foora foor la boo xam ne bayre palaas la pour koo xam ne bëgg nga siiw. Bu ko defee boo amee lu bokk ci dar bi rek, dangay wut poon, maanaam poon mi ñuy tuxe, nga def ko ci der bi, ëmb ko, ñu ëwal la ko. Su fekkee palaas bi nga bëgg mu siiw, takk ko ci palaas bi. Bu fekkee nag yow ci sa jëmm yaa bëgg a siiw, nga def ko téere takk ko. Waaye nag na nga wut boobaa muslaayal cat, ndax coow li dana bari ci yow lool. Xojog nag mbokk yi du jaaxle. Fi mu ne boo amoon lu bokk ci tàgg mi, boo ko dee suuroo day dindi stress, maanaam ay xat-xatu xol ak xeet yu deme noonu. Ndax xojog du jaaxle. Suñ boroom subhaanahu wa taala dafa def ci lu nekk ay kéemtaan ak ay mbóot, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko. Kon nag mbokk mi, xam ko te di ko jëfandikoo te bàyyi ci sa xel bu baax ci muslaayal cat nag. Wasalaam.